Salaamaaleykum mbokku internetu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Ah, tey nag dañoo wàcc ci banlieue bi, ñu ngi fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, rond point Case ba, ci centre sauvegarde bu Parcelles, ñu gën koo xam si kaw mi nekk fii si rond point Case ba. Fii nag fekk nañ fi ay jeunes yoo xam ne ay jeunes yu am Pastef lañu, jeunes yu gëm li ñuy def te bëgg ko it, am ci gëm-gëm bu baax a baax. Ci bopp ba nag ñu siy jiital ki nga xam ne mooy Baye Mboup. Baye Mboup nekk ci bopp groupe de danse boobu. Groupe bi nag dina yëngu ci li nga xam ne mooy danse, dina yëngu ci li nga xam ne aussi mooy tëgg, di ay jeunes yoo xam ne dañoo gëm li ñuy def. Ñoom nag ñuy waajal li nga xamante ne mooy benn festival bu mag, ah, di ngéwél gi, ngéwél gi.
Ngéwél gi festival.
Di ngéwél gi festival. Donc gisee ngeen ko noonu, groupe bi tudd Mboup Percu. Waaw, Mboup Percu nag di ay jeunes yu am doole. Waaw, damay bàyyi nag Baye Mboup mu daal di présenté groupe bi, présenté boppam.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum monde entier yëpp. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi, ñoo ngi gërëm suñuy waajur, di ñaanal suma yaay mu gudd fan lool, di ñaanal suma baay mu gudd fan te ànd ak wér. Chaque jour rek damay tàmbalee, balaa maa wax dara rek, dama naan rek jaajëfa ñu ne sama ginnaaw, muy waa groupe bi nga xam ne ñoo ne sama ginnaaw, ñi ma dooleel, samay nijaay, sumay papa, sumay rakk, sumay xarit, ñëpp ne sama ginnaaw di ma jàppale. Bu ma nee feccu liir nag, bu neexee rek nday jaar tey ca mbagg ma. Man du ma dara nag, bien vrai que maay bopp bi, comme ni ma ko war a, ni ma koy faral di waxee, Mboup percussion la ñu wax, mais comme ni ñuy waxee Youssou Ndour et les Super Étoiles, comme ni ñuy waxee Doudou Ndiaye Rose, ak ni ñuy waxee ñeneen ak ñeneen. Chaque jour maanaam loo gis ci àddina rek day am bopp, mais ça veut waxul ne tamit yaay bopp ba rek, maanaam yaay lépp. Ñi sama ginnaaw ñii ñooy lépp, maay bopp bi, waaye nag du ma dara. Lii daal moo fi ne, lii mooy Mboup Percu, ñu koy dàqantelee nag African Drum Melody. Boo déggee ñu naan African drum, maanaam lépp lu ñuy tëgg rek, muy bugarabu, muy sabar, muy tama, muy tabala, muy lépp di nga ko fi gis, muy tama, lépp. Moo tax ñu ne African drums ak mélodie, ñu koy def nag ci mélodie. Loolu daal mooy Mboup Percu.
Waa kay, ayca mi ngi noonu. Baye Mboup, ñu gis la depuis 97 yaa ngi tëgg, nekkoon ci ginnaawu ki nga xam ne mooy Doudou Ndiaye ak Mbaye Faye. Ñu gis la nag nga tukki dellu si, daal di créer lu mel ni festival bu mag bii nga xam ne dañ ko daan faral di ko gis ci région yi, nga osé def ko ci biir Dakar, en plus ci banlieue bi. Donc loolu lan nga bëgg a prouver, lan ngay wone? Da nga wone ni dellu si nga wala?
Non, wane wu ma ne man mosuma fee jug sax. Amaana damay dem rek, mais damay ñëwaat, damay dem ay tournée, di dem ay tournée. Man fonctionnaire la bu Théâtre national Daniel Sorano, ba léegi maa ngi fay liggéey. Def naa fa gum 20 ans di liggéeyal état. Damay wax naan Senghor rek laa àndalul comme président, mais ànd naag Abdou Diouf, ànd naag Ablaye Wade, ànd naag Macky Sall. Mais ñun ay artistes yu Sorano lañu. Bon, Sorano nag Yàlla dafa def ñun ñu am opportunité génn, xam lan mooy festival. Dem naa ci festival yu bare bare bari bari bari. Bi ma mujjee dem rek mooy festival de BAM bi nga xam ni moom lañ doon def New York, mooy festival de BAM bu ma demoon 2016. Boobu laa mujjee dem ci festival, mais festival àdduna bi yëpp dem naa fa. Ma xool ne mais pourquoi pas li ñuy defal monde bi di ko ñun ñu koy defi, ñun pourquoi mënuñu ko def suñu gox, suñu réew, rawatina suñu gox.
Gox bi nag mooy fan? Mooy fii Parcelles Assainies, Géejawaay ëmb ko nag. Te ku ne Parcelles rek ne Géejawaay, te ñun dañoo bokk ci commune bu Géejawaay, bokk ci commune Parcelles Assainies. Kon nag ñu nekk ay jeunes am ambition lool. Ma ne waa, mais dinañ taxawal festival, mais festival day am but. But bi mooy di defal hommage.
Baal ma bàyyi, mais festival bi mooy première édition bi.
Waaw, bii mooy première édition bi. Te première édition, qui dit festival xam ni c'est trop dur, c'est pas facile. Bii mooy première édition bi. Di ñaan rek ñëpp jàpp ci, comme ni ma ko waxee rek, di ci sargal Pape Moussa Sonko, danseur international, ñu bokkandoo Théâtre national Daniel Sorano, di sargal Yéli Thioune bi nga xam ne tey moo yor Africaine digal, di jox hommage aussi sunu benn grand, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Cheikh Tahirou Mbaye mi nga xam ne tey moo bàyyee ko fële ci États-Unis. Vraiment loolu daal mooy bitu festival bi. Di woo monde entier nag, di woo monde entier. Mais kii di tamit festival xam ni sa fa metti, di jox tamit, di wax ni président Macky Sall, président tous les Sénégalais, di ko ci tàllal loxo, di tàllal loxo aussi ministre de la culture mi nga xam ne bind nañ ko. Ministre bi nañu demaat leen ci DEA, yebal ñu ci DEA. Ñoo ngi tàllal loxo tamit DEA mu jàppale ñu, xam ni ay jeunes lañu yu bëgg def culture. Ñoo ngi tàllal loxo tamit suñu maire Aïssatou Sow Diawara mi nga xam ne mooy maire au Golf. Fan yi gis nañ ko, nee nañu promettre nañ ni dina jàpp ci festival bi bu baax. Di ji di woo tamit ku mel ni Lamine Samba bu TFM mi nga xam ne tey mooy sunu grand, moom mi nga xam ne tey moo ñu ëmb, moom mi nga xam ne tey moo ñu jàppale. Vraiment di woo képp ku ñu war a jàppale rek, Sayid Sarr Samb, suñu directeur Théâtre national, di ko tàllal loxo, di tàllal loxo ministre de la jeunesse, di ko tàllal loxo bu baax a baax a baax, di tàllal loxo ministre de la femme, di ko tàllal loxo bu faax, di tàllal loxo tamit Ndeye Fatou Ndiaye, présidence amicale bu Sorano, di ko nii bés bi du ci culotte, mais caay bu rëy la ci festival bi daal. Li ko gëddal, lu ko gàttal, dañoo woo Afrique, dañoo woo monde entier. Day am ay workshop de danse, day am 3 jours workshop de danse, di ci woo diaspora bi yëpp, di woo centre culturel Blaise Senghor, centre culturel français, di woo waa Sorano, di woo waa groupe Wato Sita. Day am 27 workshop de danse, day am 28 workshop de danse, day am 29 workshop de danse. Le 30 nag ñu ngi koy tëjee Théâtre national Daniel Sorano, di sargal képp ku nga xam ne rek mës ngaa téye galañ jàngal ma, di sargal ku ci mel ni grand Lamine Faye bi nekk sama ginnaaw, moom mi nga xam ne daf ma support, di sargal Mbay Faye, di sargal Doudou Ndiaye Thioune, di sargal Adama Ngom, di sargal Mor Kumba Meng, di sargal Kisima Japaate, di sargal sunu yaay Takko, di sargal Pa Buli Sonko, mère Oumy Sène. Di woo nag képp ku nga xam ne rek tey suma mbokk nga, samay mbokki baay, samay mbokki yaay waa Kaolack. Maa ngi woo tamit sumay mbokki papa, sama papa Balla Thiam, papa Ousseynou, maa ngi woo ñëpp, papa Modou Gueye, di woo sama famille yaay, mère Mbuuba, di woo ñëpp, everything. Ministre de la culture ñaal ñoo ngi koy wax ni ñoo ngi koy tàllal loxo, sa njaboot la ñu jàppal ci festival bi. Vraiment soxla nañ ku ñu jàppale.
Est-ce que Sorano yéen a ngi ciy gis seen bopp, yéen artiste Sorano yi?
Waaw, Sorano ñun mën naa wax ni Sorano moo tax ma wër àddina. Pa Buli Sonko, papa Pa Moussa moo ma jël fii ñu toog nii, fa lañ ma jëlee man 97. Amul festival bu ma demul ci àddina, amul dëkk bu ma demul. Wër naa àddina, am naa ci teraanga bu ne, teral naa ci suma yaay, teral naa ci suma baay, amul lu ma ci amul. Fii nii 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 sama teraanga fii la nekk. Moo tax fii ñuy répété nii, maa ngi woo bépp nit bu baax pour mu jàppale ñu, ñu defar fii ñuy répété, ndax fii lañ ko bëgg a defee. Te fii dañ ko war a peinture, dañ ko war a dër, dañoo war a defar toilette, dañoo war a defar everything. Dañuy ñaan Lamine Samba, ñoo ngi koy tàllal loxo mi nga xam ne tey bu TFM, di ko ne say rakk waa Mbub Perki ñoo ngi lay tàllal loxo pour ñu defar fii ba mu yànj, ba ku ñëw fii rek mën ñu fee fekk. Sorano nag ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax. Man mii di wax yow, man mii di wax ak yow, am na koo xam ne boo ko waxoon ne tëgg am na ñu ciy fayee ko salaire di ci retraité, am na ñoo xam ne duñ la gëm, dañ naan rek tëgg moo tëgg. Tëgg am na ñu ciy fayee ko salaire di ci jël retraite. Man fonctionnaire laa, bulletin de salaire laa yor, ca tëgg laa ko amee. Te bu ma la waxee leneen li gën a doy waar, gis nga ba ma gis sama sàppo bi, Dem naa ba Arabu Saoudi, joué fa spectacle, ñu pare ñu ne ma lemal say kaaka, ma lem samay kaaka yëpp, ñu ne ma kaañ dem nga siyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yàlla may na ma ko ci. Loo araamal mu araam yow sa bopp, loo salteel mu salte. Te lii ñuy def nii dañ ci teral sunu ndey, teral sunu baay. Sorano ñu ngi ci gis sunu bopp bu baax a baax.
Baye, est-ce que du tukki bu yàgg bi tamit moo tax ñuy bind, ma gis ci yenn médias yi ñuy bind que ni Baye est un ancien artiste de Sorano?
Waaw, tukki bu yàgg la nag. Man damay tukki rek di ñëw, mais du ma yàgg. Damay dem fii bu li ma gën a yàgg 2 ans laay def wala un an ñëwaat. Mais fonctionnaire laa ba léegi, maa ngi liggéey Sorano. Bu may dem damay bind ñu may ma ma dem liggéeyi. Te li may liggéey yëpp damay liggéeyal Sorano, liggéeyal sama bopp, liggéeyal Sénégal. Mais maa ngi fii toog uuf sama liggéey bii, di ci woo nag képp kuy bonne volonté, kuy liggéeyal art, kuy homme de culture, ñëpp ñoo ngi lay woo ñu ñëw jàpp ci lii nga xam ni mooy festival bi ñuy defee le 27, le 28, le 29 ak le 30. Ñoo ngi woo àdduna bi yëpp, ñoo ngi woo Badou Diop 5-5, ñoo ngi woo Thio Percu bu France, Maguette Fall bu États-Unis, ñoo ngi woo groupe Ndumbelaan Jazz, ñoo ngi woo Ballet national bu Linguère, ñoo ngi ciy xaar tamit Ballet Konjof, ñoo ngi xaar Ballet Africa Rythme, ñoo ngi xaar sunu Percu, ñoo ngi xaar monde musique, ñoo ngi xaar aussi Maguette Mbaye, ñoo ngi xaar Baye Ousmane, ñoo ngi xaar Demba Gise, ndax ñooñu ñooy sunu sac ñun waa Parcelle. Ñoo ngi xaar Pendo Gise, ñoo ngi xaar Ibra Naajo sunu rakk. Ñoo ngi woo ñëpp. Ku dégg lii rek xamal ni tey moo sa woote, Parcelle la woote. Képp kuy artiste su Parcelle, dañoo bëgg nga bàyyi sa yitte ñëw fekk ñu ci festival bi, ndax festival bi festivalu Parcelles Assainies la ak Géejawaay.
Bàyyi nag, bu loolu weesoo, mu gis fi nag lu doy waar, lu ma jaaxal. Dama fi gis ay sabar yu ute, sabar yoo xam ne ute nañ lool, te ñoom ñëpp ñu bokk tëgg rythme bi neex ba bëgg dee. Ndax gis naa fi lu mel ni soruba, gis naa fi lu mel ni jémbe, gis fi lu mel ni tabala. Ah, yooyu yëpp ñu bokk rythme tëgg daal lu doy waar, lu neex.
Waaw, loolu boo ko gisee damay gën a waat santaat Yàlla, di gën a remercier ñi ne sama ginnaaw, parce que moom laa lay wax rek, du ma ci dara. Billaahi wallaahi taala, ku ñëpp maanaam benn lam du yëngu. Ñii ñooy dara, ñi koy tëgg nii ñooy dara. Gis nga fi Soruba, Soruba ça appartient maanaam soose. Gis nga fi tamit ay fecckat, gis nga fi tey ku mel ni Rama sama doom Bisu, gis nga fi Bugërëbu, ah, gis nga fi tey jémbe, gis nga fi ay tama, gis nga fi Soruba. Loolu yëpp lañ boole def ko benn bloc muy African Drums Melody, mu am mélodie, waaw.
Bàyyi nag ñu ñëw ci feccu tey. Nan nga gisee pecc mi, tëgg mi fi mu toll, yow mi ci yëngu?
Waaw, ni ma gisee fecc mi ak tëgg mi, fecc ñun bokk ñun suñu wàll, tëgg mi ñuy tëgg tëggum professionnel la. Fecc min fii fecc it fecc professionnel la, ndax ku Bulu Sonko tàggat, defe naa ni Jibi Saala tàggat la, defe naa ni doo cuune. Te ñun dañoo tàggat ci maanaam bañ a ñàkk fayda. Du ñu tëgg tëgg mu ñàkk fayda, doo ñu gis fu ñàkk fayda. Fépp foo ñuy gis rek da ngay xam ni lieu bi lieu professionnel la. Bañ na ko fi ñuy liggéeyee muy Théâtre national Daniel Sorano, dañoo am ay carte professionnelle yoo xam ne état moo nu ko jox, muy carte professionnelle, mu wane ñun ay artistes professionnels lañu. Ñun de en tout cas fii moom, ku bëgg fecc professionnel boo ñëwee ci Woto Sita da nga koy gis, ku bëgg tëgg professionnel boo ñëwee ci Mbuub Pirki da nga koy gis. Loolu c'est loolu moom dafa leer te àdduna bi yëpp xam nañ ko. Fecc mi moom la doon baax a ngi baax. Sunu yaay tàkko mu ngi fi, moo tax ñu bëgg mu ñëw ci festival bi wane lan mooy fecc. Ku bëgg fecc démb rek, boo ñëwee ci festival bi di nga gis lan mooy fecc démb, te yaay tàkko dina ko décortiquer. Ku bëgg fecc sabar, Baye Fall, boo ñëwee di nga ko gis ci Yéeli Cuun. Ku bëgg fecc jémbe professionnel, fecc sabar gu set, boo ñëwee di nga ko gis ci Pape Moussa le 27, le 28, le 29.
Ok, kon nag dañuy daal di dem xool li nga xam ne mooy ambiance rek, daal di dellu si waat.
Rek Sénégal jëm.
Balawoye, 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 Musa Buli Sabali.
Waaw Baye nag, xool nañu ambiance daal di dellu si waat. Ambiance bi ngeen tëgg fii lan la?
Waaw, ambiance bi ñu tëgg fii daal mooy African drums melody. Loolu moom mooy mot anglais African drums melody nag mooy lépp lu nu boole rek tëggandoo ko ba mu neex ba nit mën koo dégg. Di ci woo nag, di woo vraiment famille géwël yëpp, di woo sunu papa Mansour Mbaye, di woo Cheikh Mbaye bu Alaaji Mansour Mbaye, di woo tey Biram Ndiaye bu Alaaji Doudou Ndiaye Rose, di woo tey Baye Demba Faye, di woo Jibi Diop Faye, di woo waa ngéwël gépp, di woo sunu père Mbaye Dieye Faye, suma goro, suma xarit, di dugg kër ngéwël yëpp, di dugg Kolobaan, di woo vraiment Mbaye Dieye, di dugg tamit xoolal 5-5, di woo vraiment Baye Ousmane, Pa Ousmane Faye, di woo daal ngéwël gépp, di woo waaw waa, di woo sama xarit nag Coxo bu États-Unis, di woo Babacar Mbaye, di woo vraiment bépp géwël rek bu ne fii Géejawaay, di woo waa Géejawaay yëpp, di woo waa Géejawaay yëpp, di woo waa Géejawaay yëpp, di woo famille Adama Ngom, famille Mbaye Faye, di woo waa Xar Yàlla, waa kër ñam Laama Maas Mbaye, di woo bépp géwël buy tëgg sabar, di woo suma famille yaay waa Kaolack, di woo Pa Iba Samb, di woo tamit waa kër, di woo Papa Ndiaye Coppet, di woo ñëpp, Bakan Seck, Papa Seck, bàyyiwuma kenn, di woo Seena Mbay ma ca Italie, di woo Adi Cuun, di woo Dun Ndiaye Cuun, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Waa kay, kon bàyyi jaaree fa rek tënk daal di tàggoo tàggoo ba gàtt rek.
Ñoo ngi tàggu ñëpp, di leen wax nag ñoo ngi leen di jox rendez-vous le 27, le 28, le 29, le 30 Sorano. Yàlla na jàmm yàgg.
Waa kay, kon sama gars yi, gisee ngeen ko noonu, fii lañ ñëwoon tey fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, rond point case ba fi nga xam ne mooy kaw mi waa Parcelles, noonu lañ ko xamee, di centre sauvegarde bi nekk fi nga xamante ne mooy Parcelles. Gis ngeen nag li fi jot a xew, fekk nañ fi ay jeunes yoo xam ne dañoo bëgg li ñuy def, am si Pastef, gëm ko lool. Ñoom nag ñuy waajal nag festival bu mag a mag a mag boo xamante ne nag woo nañ ci àdduna yëpp, bëgg nañ ñëpp teewee ko. Woo nañ si ministre bi, woo ci président, woo si ñëpp, woo ci sénégalais yëpp, ndax nag yaakaar naa ne yëfu sénégalais yëpp la, ndax ay sénégalais bu ñu wootee rek mbokkam moo ko war a wuy si. Fii.
Ba Europe, ku nekk dina ñëw si li nga xam ne mooy bés boobu di le 27, le 28, le 29 ak le 30 décembre, incha Allah. Waa kay, kon sama gars yi, gisee ngeen ko noonu, ñu ngi leen di tàggu, di leen jox rendez-vous rek décembre, incha Allah, le 27, le 28, le 29, le 30, date boo xam ne la kenn waru koo fàtte, retenir leen ko. Allez, merci beaucoup, jërëjëf.
Bala woye, bala woye, bala woye,